Daal di bind bataaxel waa Iraq, wax leen loolu yi. Muslim Ibnu Aqil jóge Makka jaar Madina. Moom demee Madina la fa jël ñaari gidd, ñaar ñu koy tegtal yoon wi. Waaye ñaar ñoo ànd ak moom dox ci àll boo xam ni àll bu tunga buñ gàddaay la, kenn jaaratu. Moo tax kenn ci ñaari gidd yooyu dafa daal di faatu ngir mar wu tar. Ngir dañoo réer yoon wa, da leen réer, xamuñ fu ñu jaar, ñu mar mar wu tar ba kenn ka dafa daal di faatu. Loolu rek Muslim Ibnu Aqil gaaflu na ko, daal di def tekk ci barab, waaye ka ca des it faatu. Mu bind Xuseynu di diisoog moom ni ko gisuma lu ma xam kat, defe woon dañoo war a dëpp waay. Waaye Xuseynu tontu ko, yónnee ko ab bataaxal ni ko na dugg Iraq rek, lu mën a def na dugg Iraq, na fexe ba dajeeg waa Kuufa ba lijjanti seen mbir ba leerlu ko. Mu daal di wéy. Bi mu wéyee moom Muslim Ibnul Aqil ba tàbbi Kuufa, wàcc ci ku ñuy wax Muslim Ibnu Awsaja al Asadi. Am ñoo ni mi ngi wàcc ci kër al Muxtaar Ibnu Abi Ubayd as Saqafi. Waa Kuufa dégg ni ñëw na, ñu daal di ñëw jaayante si ak moom ci fal Xuseyn, waatal ko ni ko danañu ko dimbale ci seeni jëmmi bopp ak seeni bakkan ak seeni alal. Wax nañ ni lu mat 10,002 jaayante nañu ak moom, di dolliku di dolliku ba àgg 10,008. Ibnu Xaldun saxal na ni dem nañu sax ba 30,000, mbaa boog alal aqalli 28,000 ci ay nit moom jaayante nañ. Noonu bi Muslim Ibnu Aqil gisee jaayante googu ak ni ko nit ñi bëggee ak ni amee pas-pas ci seeni wax, dafa daal di bind leetar Xuseynu ci saase ne ko boo yeboo ànd ak sa njaboot te ngeen ñëw, ndax mbir mi kat seet naa ko waaye wér na. Jamono boobu An-Nu'man Ibnu Bashir moo nekkoon waali jaraaf ca Kuufa. Bi xibaaru bi tasaaroo, xibaaru ni Muslim Ibnu Aqil ñëw na fi ba nit ñaa ngi jaayante ak moom, mu ñu di ko ko wax, waaye mu mel ni ku ko faalewul. Lu may daal dajale na mbooloo mi, xutba leen ni leen nag bu leen fi andi ak joyoo, bu leen fi andi fitna, digal leen ñu booloo ci sunna. Daal di wax ni man nag duma xeex ak ku xeexut ak man, duma tëbit di dal ci ku dul ku tëb dal ci man, dal ci sama kaw. Noonu benn waaye bu ñuy wax Abdullah ibn Muslim al-Hadrami yi jóg ne ko yow sa taxawaay bii nag du taxawaayu ku tegu ci aw yoon. Ne ko yow danga sóobu yoonu ñu manki ñi, danga manki. Noonu Nu'man ibnu Bashir ne ko manki ci ak topp Yàlla di moo ma gënal kàttan gu ànd ak mooy Yàlla, néew doole gu ànd ak topp Yàlla moo ma gënal bari doole gu ànd ak mooy Yàlla. Daal di wàcc. Waaye waa jooju bind Yazid xamal ko li xew. Naka noonu Omar Ibnu Saad Ibnu Abi Waqaas moom itam bind Yazid leeral ko xew-xew bi. Ku ñu wax Imaara Ibnu Uqba noonu bind moom itam. Yazid daal di yónnee ca saase folli Nu'man ci Koofa, dal di fab Koofa jox ko Ubaydullahi Ibnu Ziyad, mu boole ko al Basra. Loolu nag wax nañ ni ab surgaam buñ daan wax Sarxoon moo ko ko xelal, da daan diisoo ak moom. Mu ni ko Koofa day gisuma kenn ku ko gën a yeyoo Ubaydullah ibnu Ziyad, kon nag nanga ko ko dénk. Fekk Yazid dafa bañoon Abdullah ibnu Ziyad lool, bëggoon ko folli sax ci palug Basra googu, waaye ginnaaw bu mu diisoo ak kooki la ko fal ca Basra, booleel ko ca Koofa, ngir li suñ boroom nam rek mu nar a jaar ci ay loxoom. Noonu Yazid bind Abdullah ibnu Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko boo demee Koofa na nga wër Muslim Ibnu Aqil, Boo ko jàppee nanga ko rey mbaa nga génne ko. Ibnu Ziyad daal di jóge Basra dem Kuufa. Bi mu ko tàbbee ba mu fay dugg, mi ngi kaalawu kaala ak somoor, mooy kaalawu ba xar kanam bi rek di feeñ, maanaam lu néew ci kanam gi di feeñ. Mu kaalawoo kaala gu ñuul. Mu mel ni loolu aada yi ahlul bayt la woon, dañ daan faral di kaalawu kaala gu mel noonu, ba noppi doon kaala gu ñuul. Muy def mbooloo mu romb ni leen salaamun aleykum, ñu delloo ko am nu yónnee ko wa aleykum salaam, marhaban bibni rasulillah. Waaye boobu ñu ngi ko teg Xuseyn rek, ndax boobu ñu ngi ko doon neggandiku. Nit ñi daal di ñëw dajaloo ci moom, dajaloo fa. Bi muy dugg si Kuufa mi ngi ànd ak 17 gawar. Muslim Ibnu Umar, ku ñuy wax Muslim Ibnu Umar ni leen tey leen kii amir Ubaydullah ibnu Ziyad la de, du ki ngeen ko teg. Bi ñu xamee ni moom nag dañoo daal di tiit, am njàqare ci loolu yi ñu def. Waaye Ubaydullah ibnu Ziyad tàmbali naa leerlu xibaar bi, tàmbali naa leer ci moom. Mu wàcc ci pale, ca pale ba moom Ubaydullah ibnu Ziyad, pale ba ca Kuufa. Bi mu demee ba dal, yabal benn surgaam bu ñu wax Maqil, jox ko 3000, ni ko dangay mel ni ku jóge Ximas ñëw ngir jaayante si, dangay mel ni ku jóge feneen rek maska wu mel ni ku bëgg a jaayante si, wëral ma rek ba xamal ma fi Muslim ibnu Aqil nekk. Surga boobu daal di dem di laaj kër gi Muslim gi ñu jaayanteeg Muslim ibnu Aqil ana fan la nekk, di ko laaj ba tàbbi ci kër googee muy kër Hani ibnu Urwa. Mu daal di jaayante, ñu yóbbu ko ci Muslim ibnu Aqil, mu am fa ay fan ba xam lu leer ca mbir ma. 3000 yam yoroon mu jox ko ku ñu wax Abu Sumaama al Amiri ci ndigalul Muslim ibnu Aqil, te kooku mooy ki nga xam ni moom la ñu daan dénk alal yi ñëw ngir mu di ci jënd ay ngànnaay. Léegi surga boobu daal di dellu xamal Ubaydullah ibnu Ziyad kër gi Muslim ibnu Aqil nekk ak boroom kër ga. Fekk Haani kenn la ci kilifa yiñ faloon foofu ci Kuufa, ci wulaat yi la bokkoon, muy jaraaf yi. Bi Ubaydullahi ñëwee nuy siwu ko, dafa déclaré tawat. Bi ko Ubaydullah ibnu Ziyad fàttali ko, dafa ne waaw, ana Haani dikkul de, dikkul ànd ak jaraaf yi ñëw de, dikkul de. Ñu ne ko kooku dafa tawat. Mu ngi déet, dégg naa ma ngay toog ci buntu këram, dégg naa buntu këram fa lay toog. Am ci ñi fi nekkoon ku ko jubloo layal ni ko man seeti woon naa ko, Muslim ibnu Aqil sax këram la nekk bañ, waaye biñ ko bëggee rey Haani mayu leen ñu rey ko ngir lim nekk këram. Léegi nag ginnaaw bi la jaraaf yooyu dem ca Haani ibnu Urwa ni ko nag fokk nga nuyoo si ba man manee ko ba indi ko jox Ubaydullah ibnu Ziyad. Bi mu nuyoo mu ne ko yow Haani, ana Muslim ibnu Aqil? Mu ne ko xawma ci moom dara. Surga boobee mu yabal moom Ubaydullah mu doon ko luñutul mbir yi ba xam ni kër Haani la Muslim nekk te fa la ñuy jaayante ak moom, ndax jaayante na ba mu leer. Surga boobu jóg taxaw, kooku jóg taxaw ndax moom demoon na fa wane ni Ximas la jóge, jaayante ak moom ci kër Haani, joxe woon xaalis ba ci kanamu Haani. Surga bi jóg taxaw, Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko ndax xam nga kii? Mu ne ko waaw. Bi ko Haani gisee daal di tiit, daal di wax ne aslaha allahu al amir, yal na Yàlla yéwénal kilifa gi. Daal ni wallaahi woowuma ko sama kër, woowuma Muslim ibnu Aqil sama kër, waaye dafa ñëw rek sànni boppam ci sama kaw. Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko andil ma ko. Waaye moom sax mu jëngu ni ko nag giñ naa ci Yàlla ni bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii duma ko yëkkati ngir nga fab. Bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii fii ma taxaw rek du ma yëkkati sama ndëggu. Man Ubaydullahi mere ko ni jegeel leen ma ko. Ñu jegeel Haani, mu dóor ko weñ gum yoroon ci kanam ga ba xaañ ko.
Ba toj bakkan ba. Haani daal di tàng, daal di mer moom itam, daal di xëcc jaasi ju ab benn policier yoroon, bocc ko, waaye nit ñi dox digganteem ak Ubaydullah ibnu Ziyad. Ubaydullah ni ko: "Yow, sa deret dagan na, ndax yow ab xaruuri yu nga." Daal di joxe ndigal nañ ko tëj, ñu tëj ko fenn. Léegi Muslim ibnu Aqil, bi mu déggee loolu xew, dafa dal di war, dal di woote ni képp ku gëm Useynu, képp ku gëm sa jaayanteeg moom, na nga ko fekk si. Ba mbooloo daje fa, lu mat 4000 nit daje fa ci waa Kuufa. Booba Muxtaar ibnu Abi Ubayd mi nga ànd ak moom, yor benn raaya bu vert. Abdullah ibnu Nawfal ibnu Xaaris yor raaya bu xonq. Mu daldi leen di waajal waajtaayu guerre, ñu nekk ci wetu ndijoor, ñu nekk ci wetu càmmoñ, moom mu dox nekk ci digg bi, ñu jëm ci Ubaydullah, muy waar nit ñi ci mbirum Haani, di leen wattandikuloo juyoo, ni leen nag bu leen juyoo, ngeen taxaw ci kii ñu téye, ñu xar ci ko ci loxo yi ñoo ko téye, ndax ay kàccoor lañ. Booba kilifa yi nit ñi ak kàngam yépp it ñu ngi ci ron mimbaram boobu. Waaye bi mu ñëw, seetaankat yi daal di yëkkati seen kàddu ne: "Muslim ibnu Aqil ñëw na, Muslim ibnu Aqil ñëw na." Ubaydullah ibnu Ziyad daal di gaaw dugg ci pale bi, moo ñim àndal, ñu tëj bunt bi. Muslim bi mu ñëwee ba ci buntu pale bi, taxaw ak arme boobu bi mu yor, waaye kilifay giir ya nekk ci Ubaydullah ibnu Ziyad ànd ak moom ci biir pale ba, di joxañ seen nit naan leen: "Dem leen, bëgg ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil." Ñu xupp leen, tëkku leen ci ni leen bu ngeen ko bàyyiwul nangam nangam. Ubaydullah ibnu Ziyad it daal di génnee kilifay giir yooyu, magi xeet yi, kenn maanaam giir gu ne mu génnee mag ñim àndaloon, digal leen di nañ dugg ci Koofa waxtaan ak nit ñi, ñi ñu xëpp leen, ñi ñu xëpp leen ngir ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil. Politique boobu la ci doxal, politique gu nax nit ñi ci xupp ak xëppal. Ñi di ko def yi sax, am na jigéen joo xam day ñëw ci doomam ne ko: "Yow, te ngaa dellu sa kër, ndax li nga bëgg nit ñi dañ la ci taxaw." Nit dana ñëw ci doomam mbaa rakkam ne ko: "Yow de, jàmm laa la yéene, te na nga xam ne bu Yasiid déggee lii ba yebal fi ay soldat de, yow mucc doo ko def, sa bakkan nga ci xottu ñu. Na ngeen dégg li leen di wax ne waaw, bu armée yooyu ñëwee, nu ngeen def ak ñoom?" Noonu lañ leen di waare, di wax ba nit ñi di arrière ndànk par ndànk, di fa bàyyi Ibnu Aqil, di fa bàyyi Muslim ibnu Aqil, ba 500 nit képp des fa ci 4000 ña ko waroon. Ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 300 nit des fa. Ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 30 nit des fa. Ba muy julli tamit, 30 nit la àndal di julli. Mu jaar ci buntu Kinda, ba mu génnee, ba mu jullee gee ba noppi, 10 nit a fa nekk. Ba mu sëlmalee gee, ñu ni për dem bàyyi ko fa, mu des fa moom képp. Yoonu fa muy jaar ba delluwaat kër ga mu nekkoon sax xamu ko, ndax miinul ci dëkk bi, te ñoom ñépp dem nañ seen yoon bàyyi ko. Kenn desu ko koy wettali, kenn desu fi ku ko mën a yóbbu ci këram. Mu jóg nag topp mbedd yi, jaxasoo ak lëndëm gi, moom képp xamul fu mu jëm, ba àgg ci benn buntu kër, wàcc fa, fëgg ko, ak jigéen génne fa. Bi jigéen ji génnee, mu jigéen ji ñu ngi koy wax Tawa. Tawa dafa am doomam ju ñuy wax Bilal ibnu Usayd, dafa génnoon ànd ak nit ñi, yaayam taxaw ci bunt bi di ko xaar. Bu mu gisee Muslim ibnu Aqil, Muslim ni ko: "Dama bëgg ndox, dama bëgg naan." May ko ndox mu naan, duggaat ci biir. Bi mu génnaatee fekk ko fi mu taxaw, mu ne ko: "Ndax dangaa naanut?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Kon nag demal."
Ndax bëgguma ngay taxaw ci buntu kër bi nag, loolu rafet lu ma ko. Muslim jóg ni ko: yow jaamub Yàlla bi, yaa amatallah, laysa li fi hada baladi manzilun wala ashira. Ni ko dëkk bi dama fi ñëw, amu fi kër, amu fi ay mbokk. Bu fekkee bëgg nga ak pay goo xam ne ginnaaw si tey danañ la ko fay. Mu ne ko pay googu lu mu? Mu ne ko man maay Muslim ibnu Aqil, nit ñi dañu ma weddi war ma. Mu ne ko yoway Muslim? Mu ne ko waaw, mën a Muslim. Mu ne ko mën a Muslim ibnu Aqil. Mu daal ne ko duggal, mu dugg, mu daal di koy lalal. Mu ne ko duggal, mu dugg, mu daal di koy lalal, daal di koy jox reer. Waaye ba mu ko joxee reer it réerut, nanguwut a reer. Noonu doom ji ñëw gis yaayam di dugg ci néeg bi ko génn, mu laaj ko ne ko lu xew. Mu ne ko loolu sa yoon nekku ci, yow daal demal sa yoon rek. Waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci néeg bi ko génn. Yaayam wax ko ko ne ko nag bu ko wax kenn, Muslim ibnu Aqil moo fi nekk. Mu daa nëbbu nii. Xale bi tëdd ni cell, waxut ak kenn. Waaye Ubaydullah ibnu Ziyaad bi ñu jullee gee ba noppi la wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon, moo ñam àndaloon ca jaraaf yi ak kilifa yi. Ginnaaw bu mu jullee gee la julli, ba ginnaaw gee la génn julli ca jàkk ja, daal di leen di xutba, sàkku ci ñoom Muslim ibnu Aqil, soññe ci ni nañ ko wër, ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko, sa deret neen na. Ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni diye ji ñu ko waroon a fay danañ la ko jox. Nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen. Màgget googee ba mu xëyee, doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurahman ibnu Muhammad ibnu Asas, xamal ko ni ko Muslim ibnu Aqil ma nga sunu kër. Abdurahman daal koy déy baayam, te booba baayam mi ngi toog fa Ubaydullah ibnu Ziyad. Ubaydullahi ibnu Ziyad wax Muhammad ibnu Asas ne ko li la sa doom ji déy lu mu doon? Mu wax ko xibaar bi, mu daal di koy cuut bant bu mu yoroon ci jëbi, ni ko demal nga indil ma ko léegi. Ibnu Ziyad daal di yónni commissaire bi jiite police yi, muy Omar ibnul Haris Horays, mu ànd ak Abdurahman ak Muhammad ibnul Ashas, ñu ànd ak lu mat 80 nit mbaa 80 ñoo xam dañoo war. Muslim ibnu Aqil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi, amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi nekk. Bi ñu duggee ak doole, mu daldi jóg ak jaaseem, génne na leen kër gi ñetti yoon, waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw, gaañ ko ci tuñum suuf mi, tàmbali di ko sànni ay doj. Mu daldi génn jëm si ci ñoom, yor jaaseem, xeex ak ñoom xeex bu tar. Abdurahman jox ko kóolute ni ko tey nga nangu rek li ñu lay woo, danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am. Mu daldi koy nangoo jox loxo, daldi indi benn baax la waral ko ci, daldi nangu jaase jëm yor. Bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam, dafa daldi jooy, xam ne danañ ko rey, daldi naagu ci boppam, wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ne ñi ko wër, kenn ci ñi ko wër ne ko kuy sàkk lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel nii dalee. Mu ne ko wallaahi jooyuma ngir sama bopp, waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam, ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa démb jóge Màkk. Daal di gestu Muhammad ibn Ashas ni ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ, ni ko na dellu. Boo ko mënee yónneel ci sama tur, ni ko na dellu. Muhammad ibn Ashas yónnee ca Ousseynou digal ko dellu, waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko.
Da caa teg ni lu suñ borom dogal daal fokk mu am. Wax ni Muslim Ibnu Aqil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi, mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk, ci ñim xam ñu xam ko. Ñu ngi toog ci buntu bi di xaar, di yëglu ci Ibnu Ziyad ngir mu woo leen. Boobu mi ngi taq ripp deret, kanam gi ak yére yépp taq deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ. Mu mar lool it. Bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd, mu bëgg koo jël ngir naan ko. Kenn ci ñooñu toogoon ñuy wax, am na ñu ni Muslim Ibnu Omar al-Bahiliyu la, ni ko ah lii da xanaa gis nga ni sedd na lool. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye doo ko mos, doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ca sawaraw jahannam. Muslim Ibnu Aqil ni ko way xak yowee kan? Mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga weddi ko, man maay ki laa biire sama kilifa yow nga wor ko, man maay ki nangoo dégg topp yow ngay mooy, man maay Muslim Ibnu Umar al-Bahili. Muslim ni ko li ummikal waylu, yàlla na sa ndey tuskare, yow de ko xawma ku la dàq li ci nga nit yeb na naa xila. Ni ko wallaahi yaa ma gën a yaay ci ndox mu tàng ci sawara jahannam. Waaye daal di toog wéeru ci miir bi ngir coona aku mar. Kañu wax Umaara Ibnu Uqba Ibnu Abi Muayyid yónni benn surgaam këram mu andil ko ndox, mu fab ndox mi di ko sotti ci pot bi di ko jox muy naan, waaye xawu koo mën a naan ngir deret ju bari ji sotti ko ci ndox mi. Waaye mu naan tuuti, bëñ yi ñaari bëñi kaw yi wadd ànd ak ndox mi, mu ne alhamdulillah, mu ne sant naa Yàlla ndax li ma dese woon ci wërsëg wu ñu ma sedd mooy góoxub ndox bii. Ginnaaw bi ñu daal di koy yóbbu tàbbal ko dugal ko ci Ibnu Ziyad ba mu taxaw ci kanamu Ibnu Ziyad. Bi mu ñëwee nuyuwu ko, nanguwu ko nuyu. Ñu ne ko doo nuyu kilifa gi? Mu leen déedéet, ndax bu ma bëggee rey aajowul ma di ko nuyu, bu fekkee du ma rey dinaa ko nuyuwaat lu bari, fekkee nar na ma dana ma fi bàyyi dinaa ko nuyuwaat lu bari. Ibnu Ziyad ne ko yow Ibnu Aqil, yow yaa ñëw fii fekk nit ñi dajaloo doon benn, yaa fi ñëw fekk nit ñi seen baat di benn, nga ñëw ngir tasaare leen, bëgg a tàqale baati, tasaare baati nit ñi, bëgg a tàggale mbooloo mi, bëgg fi andi fitna, bëgg ñuy reyante. Mu ne ko déedéet, loolu de andiwuma, waaye waa dëkk bi ñoo wax ne sabaay dafa rey ñi fi baaxoon, tuur seeni deret, jëf ci ñoom jëfi Kisra ak Kaysar, moo tax ma ñëw fi ngir digal leen ak maandute ak woo leen ci ñu àtte woo alquran, téereb Yàlla bi. Ibnu Ziyad ne ko loolu lu ci sa yoon yow kàccoor bi, ndax loolu yi nga wax ni danga koy indi fii mënoo ko woon a jëf ci Madina ba nga fa nekkee dafa naan sàngara. Muslim Ibnu Aqil ni ko man ma naan sàngara, wallahi Yàlla xam ne li ngay wax du dëgg, te Yàlla xam ne ni xamoo ci li ngay wax dara. Xanaa yaa ma gën a yaay ci naan sàngara? Ki ma gën a yaay ci naan sàngara kay mooy kii xab di naan deret, di tuur dereti jullit yi, di rey bakkan yi nga xam ne suñu borom daf ko araamal, di rey ci kaw meram, di rey ci kaw njortam, ba noppi nag di ko jëlale di fo mu mel ni defut dara. Ni ko yow yaa ma gën a yaay ci loolu. Ibnu Ziyad ni ko yow kàccoor bi, fu mel ni sa xel sa bakkan dalaa puus, dalaa puus ci di la bëggloo, di la xaymeem loolu loo xam ni Yàlla dafa dox sa diggante ak moom, te it Yàlla gisul ni yayoo nga ko. Mu ne ko kan moo ko yayoo yow Ibnu Ziyad? Mu ne ko amirul muminin Yasid, Yasid moo yayoo lii ngeen di xëcc. Mu ne ko alhamdulilah ala kulli xaal. Mu ne ko dafa mel ni da ngeen a yaakaar ni mbir mi da ngeen ci am dara. Mu ne ko déedéet, yaakaaruma ko, yaqiin la ma ci am, ma ci am lu leer. Ibnu Ziyad kon ne di ko ŋaññ, di ŋaññ Xuseynu, di ŋaññ Ali. Muslim noppi tontuwaatu ko di cel. Ibnu Ziyad ne ko mbaa xam nga ni dama lay rey? Mu ne ko ah noonu la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bismillah.
Daani ko waaye may ma ma dénkaane li ma bëgg a dénkaane tuuti. Mu ko dénkaaneel. Mu xool ña fa toogoon, gis Omar Ibnu Saad Ibnu Abi Waqaas. Mu ne ko yow Omar, sama yow di am na nu mbokk ma yow, dama am ci yow soxla, jógal ma wax la ko. Waaye Omar ñemewut a jóg ba ni ko Ibnu Ziyaad joxe ndigal mu doog a jóg. Mu sàkku ci ni ko dama fay amee bor sàngam, nag ma ko fayal, te bu ñu ma rey it na nga sàkku sama yaram ci Ibnu Ziyaad ngir denc ko, te it na nga ma yónneel ca Xuseyn ni ko bu mu ñëw. Noonu mu defal ko, mu diisoo ci ak Ibnu Ziyaad, mu d'accordal ko mu bind bataaxel ni ko dellul, bu la waa Kuufa wor, ndax weddi nañu la, weddi nañu ma. Ni ko bu ñu la war mukk, na nga daal di dellu, bul ñëw. Bataaxel boobu bi mu ko bindee woon ko Ibnu Ziyaad, mu wéyal ko ni ko Ousseynou moom bu fekkee soxla woonu duñu ko soxla, waaye nag bu jëm see ci noonu nag duñ téye suñu bopp ci moom. Daal di digal Muslim Ibnu Aqil, digle ni Muslim nañ ko yéegal, ñu yéegal ko ci kaw étage, kaw taax ma. Mi ngi kàbbar di wax allahu akbar, di wax laa ilaha illa allah, di sabbal yàlla, di jéggul yàlla, di ñaan. Waaye benn waay bu ñuy wax Bukayr Ibnu Himraan moom lañ ko boole, mu yéegal ko ba ca kaw, mu dagg bopp bi, puus bopp bi mu wadd ci suuf, mu toftal ci yaram wi. Loolu ñu ngi ko def ci 9 fan ci aw tabaski ci atum 60 ci gàddaay. Noonu it Ibnu Ziyad digle ñu rey Hani Ibnu Urwa, moom itam ñu yóbbu ko ca daral ga, reyee ko fa, dagg boppam.